Yu rafet da koo ëpp solo, mooy mën a sëy, mën a muñ, am laabiir, mën a mbaax ba sa jëkkër bëgg la ba gëmewu la ba rus laa def yenn yi, moo ëpp solo dem seeti sëriñ di ko yeew. Am na koo xam ne yi muy def ba mu la jaaxal de, dañ koo yeew de. Yenn saa yi nga tiim góor di ko yedd, dafa ñàkk fayda, jabaram ji lii, jabaram ji laa. Ah waaye fañ ko téye, kuñ fa téye nga ñàkk fayda. Am na ñoo xam ne liñ lay yan day diis, te li gën a bon mooy def def boo lekk. Moo tax sa soxna wër ta xam sa bëgg-bëgg. Nekk ak sa jabar naan ko man soow piir aw ma ca ngor, damaa bëgg soow piir. Wuu, luñ lay def ci soow piir lañ koy def. Te xam nga ki lay jox lekk guddeeg bëccëg pour nga mucc ci moom dafay jafe. La lay dimbali rek mooy Yàlla boole la ak soxna soo xam ni gëmul yooyu, li mu gëm mooy lu am Yàlla la. Mais bu la Yàlla booleeg soxna soo xam ni seen famille gàllaaj la ñu gëm, mystique la ñu gëm, liggéeyaate la ñu gëm, ku dugg ci ñoom ñu yeew la ba nga ni ngodd doo yëngu. Li fi am nañ ko wax, ñun ñëpp a ko xam. Pataaral gee fi nekk rek ak tàppet bi. Waxal li am ci réew mi ak li Yàlla wax. Ku lay rey wala ku lay fees, looy tàppet? Sa wërsëg Yàllaa ko yor, kenn yoru ko. Ñuy jàpp góor ñi di leen liggéey pour lan? Sama jëkkër damaa bëgg mu yem ci man. Waaw, am na ñoo xam ne dañ lay liggéey, doo yem ci liggéey bi, mais da ngay dem ba bàyyi sa famille. Am na góor ñoo xam ne bàyyi nañ seen yaay ndax jigéen. Am na góor ñoo xam ne bu seen yaay joteeg seen soxna dañuy taxaw ci ëtt bi ne ko yaay yaa tooñ, mais yaay régleel, mais yaay j'en ai marre ci yow, mais yaay. Allahu akbar. Ku àttana toroxal sa yaay ndax jigéen, àttana toroxal sa yaay ndax jigéen, jël sa soxna teg ko ci sa kaw yaay, sa soxna di bañantu mën a am dëgg ci sa kaw yaay. Bàyyil xel ni kii léegi la neex mu ñëw.